Ci lenn téere tafsir da nga gis ñu jàngale foofu mbiru nit bu bëgg a nelaw yi muy ñaan ak bu jógee yi muy ñaan ak am na ci ñoo dañ dem ba wax sax ci mbiri gént dara. Waaye loolu nag dëgg-dëgg moom topp ko xajul fi. Mu ne amit am ndak am li fi nekk. Ittaxasoo jàpp nañ ñoom musrikoona yi. Min dunillahi bàyyi sama borom. Sufaa ay xërëm yuñ ne ñooy leen tinu fa Yàlla. Ñoom de dañoo jël lu dul Yàlla. Wax ne moo leen tinu fu dul fa Yàlla. Jël ay xërëm yu ñuy jaamu bàyyi Yàlla. Ne moo leen tinu fa Yàlla. Ñoom de loolu lañ def. Am li fi nekk. Ittaxasoo jàpp nañu. Min dunillahi wali sama borom. Sufaa ay xërëm yuñ ne ñoo leen tinu fa Yàlla. Xul wax leen ne. A ndax dañ leen tinu? Walaw kaanu doonte nekk nañ layam li kono duñu moom say an dara. Koo xam ne moomoo lenn du tinu du lenn. Dañ leen tinu te moomuñ lenn. Wala yaqiloona te xamuñ ne yéen a ngi leen a jaamu sax. Xamuñ leneen. Koo xam ne xamul dara, xamul dara. Ku mooy mënal dara? Ñoom moomuñ lenn, xamuñ lenn. Ku mel noonu ku mooy mënal dara? Xamuñ bu mënalu kenn dara. Xul wax leen ne a ndax ñooñ dañ leen tinu? Walaw kaanu doonte nekk nañu layam li ko ne den ñuy moom. Sey an dara. Xam nga ne xërëm moomu dara de. Te it mënu dara de. Xamu dara it nag. Wala yaqiloona te xamuñ sax ne yeneen leen a jaamu. Ndax am xamuñ leneen de. Kooku mën naa tinu kenn? Kooku du tinu kenn de. Xul wax leen ne. Lillah aji sax la ñaar sama borom. Asafaatu tinu. Jamian luñ de mboole. Tinu lépp yëfi Yàlla la. Moo ko jagoo, kenn mën da tinu ci lu dul ndigalal Yàlla. Kenn mën da xam ñi tinu ko te dul Yàlla digle ne nañ ko tinu. Kim digalu tinu du mën a tinu. Kim digal tinu bu demee bay tinu it, du mën a tinu haale kuñ ko mayut ndigal. Kon tinu moom lépp yëfi Yàlla la rek. Xul waxal ne lillahi ñaal na Yàlla. Asafaatu tinu. Jamian luñ de mboole, tinu lépp daal yëfi Yàlla la. Kenn man da tinu ci lu dul ndigalal Yàlla. Te itam kiñ jox ndigal man da tinu ku mooy kiñ ko digal ne na ko tinu. Lahu moom la ñaal. Mulku samawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Moom mooy buur ci asamaan yi. Mooy buur itam ci suuf yi. Summa topp ilayhi jëm ci moom. Turjaxoon la deefi leen delloo. Te yéen ñëpp da ngeen dellu fa moom. Kii rafetal ak kii ñaawal. Kii wéedal ak kii bokkaale. Ñëppay dellu fa moom. Kenn ku nekk ñu wan ko jëfam. Jox ko fayam. Wa idaa dukira bu tuddee fee. Allahu Yàlla. Summa topp ilayhi jëm cam turjaxoon la defi leen delloo. Yaakaar naa noonu laa ko firee de. Yaakaar naa firi naa ko de. Mu ne wa idaa dukira bu tuddee fee. Allahu Yàlla wahdahu mbir moom mu daa aji wéet. Ker boo waxee wéetal Yàlla daal. Te tuddoo seen xërëm yi. Isma azza dal di jàpp. Qulubu ladina xol yi ñi nga xam ne. La yuminuuna duñu gëm bil axirati àllaaxira. Ñi nga xam ne gëmuñ àllaaxira. Da ngay gis ñu tayal a tayal ci li ngay wax rek. Da nga gis ñu jàppoo jàpp ci li ngay wax rek. Boo tuddee wéetal Yàlla daal. Gannaaw tuddoo seen xërëm yi. Da nga koy xam ci ñoom bu baax. Wa idaa dukira bu tuddee fee. Allahu Yàlla wahdahu mbir moom mu daa ji wéet. Bu ñu waxee Yàlla jagleel ko jaamu tudduñ seen xërëm yi. Rek isma azza dal di jàpp. Xëy na qulubuhum lañ doon déglu. Waaye dañoo jël lisimi zahir bi. Teg ko ci barabu damir bi. Nga xam li waral jàpp gi. Ne qulubu ladina xol yi ñi nga xam ne. La yuminuuna duñu gëm. Bil axirati àllaaxira. Ñàkk ga gëm àllaaxira moo leen taxa nuur ci bokkaale. Ba tollale seen xërëm yi nii. Di ko leerale Yàlla. Wa idaa dukira bu tuddee fee nag.
Alladina ñi nga xam ne. Min doonihi duñ sama borom. Su fekkee wax nañ nag ba tudd xërëm yi kay. Ak ka ko wax lum doxadi doxadi nit. Ak kooka lum naxu naxu. Ak lum leen jay jay. Ku leen wax ne seen xërëm yi dara la daal. Isa ci mbetteel hum ñoom. Ya tabsiroona ñi bég. Ñi kontaan. Dangay gis ñi bég. Moom daal boo leen ne seen xërëm yi dara la. Rek kontaan nañ. Seetuñ ki wax lii ndax la waxkatu dëgg lam déet. Seetuñ xërëm yi ndax niñ leen melalee mandarga mu ko dëggal feeñ na ci ñoom ak yooyu yëpp. Amu ci gannaaw nii nga xërëm rek. Ñoom kontaan nañ. Seetal kii doxaadi nit rek. Wa idaa dukira bu tuddee fee alladina ñi nga xam ne. Min doonihi bokk ñoo duñ sama borom. Te mooy bu leen ni rëyalalee seen xërëm yi. Te loolu yonent bi du ko def mukk moom. Isa ci mbetteel hum ñoom. Yastabsiruuna danañu bég. Muy wax yonent bi lu muy wax ne ko qul waxal ne. Waxal ne allahumma yow buur. Faatira samawaati kadaaji bind asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Yow mi bind asamaani bind suufi. Royeexuloo ko ci kenn de. Dul kenn la giide de. Ci sa ñëw ak bopp rek nga ko defee. Aalimal xaybi daaji xam xaybu. Yow mi nga xam ne li ñu fàddu de suñ kumpa xam nga ko. Wa sahaadati ak sahaada. Xam liñ janool. Yow mi xam lépp. Anta yow taxkumu danga xatte. Bayna ibaadika ci diggante sa jaam ñi. Fii ma ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañu. Yaxtalifoona di wuute fii ci moom. Yawmal qiyaama nit ñaa ngi wuute. Kii yaa ngi naan maa ni ci dëgg. Kii yaa ngi naan nekkul ci dëgg. Waaye bu ëllëgee da nga leen xatte nag. Waxal loolu. Yonent bi lim daan tàmbalee naafila guddim. Mooy allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfila. Fatira samawati wal ardi. Anta tahkumu alimal ghaybi wa shahadati. Anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fi yaxtalifun. Ihdini lima xtulifa fihi min alhaqi bi isnika. Innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Yonent bi naafila guddim bu ci daan dugg, loolu daan ñaan. Kon xam nga mu ngi doon topp ndigal li bu baax. Allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfila. Fatira samawati wal ardi. Alima alxaybi wa shahadati. Anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaxtalifun. Ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi isnika. Innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Yaakaar naa ne daal naafilay guddim moom daan na ko tàmbalee loolu. Daan na ko tàmbalee loolu. Kon mu ngi doon topp ndigal li bu baax. Su ma ko waxaatee rek ku ko déglu dana ko mokkal. Allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfila. Fatira samawati wal ardi. Alima alxaybi wa shahadati. Anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fi yaxtalifun. Ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi isnika. Innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Yaakaar naa noonu la ko daan waxee daal. Moo tax anta yow taxkumu danga xatte bayna ibadika ci diggante sa jaam ñi. Fii ma ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañu. Yaxtalifoona di wuute fii ci moom. Mu ne walaw anna lilladina. Su fekkoon ñi xal na ñi nga xam ne. Zalamoo tooñ nañ te muy xéefar nañ bokkaale nañ. Ñooñ yawmal qiyaama suñ moomoon. Maa lépp lu xam ne fil ardi nekk na ci suusi. Jami'an buñ dem mboole. Wa mislahu ak kema maahu ànd ak moom. Mu ne musrik billahi. Yawmal qiyaama. Bu janoog mbugal mi nga xam ne moo koy xaar. Dana ko jaral su moomoon lépp lu tegee ci suuf si. Xam leneen lu ko tollu. Ñu ne ko lii ngay joxe te mucc. Mu joxe ko te mucc. Walaw anna lilladina. Su fekkoon ñeexal na ñi nga xam ne. Zalamoo tooñ nañ mooy bokkaale nañ. Bu leen ñeexaloon maa li nga xam ne. Fil ardi nekk na ci suuf si.
Jamian bi muñ dem boole lépp lu nekk ci suuf si, ci ay xeeti gàncax, xeeti xayawaanaat ak xeeti alal bu mu mën a doon. Wa mislahu ak kemam maahu ànd ak moom. Ñi am leneen lu ko tollu boole koog moom. Loolu buñ ko moomoon, lafta daw kon ñu jotee, kon ñu jotoo bi ci loolu ñi xam min suu'il asaab ci ñaawug mbugal. Kon tatak mbugal miñ janoot, su dee buñ joxee loolu mu leen ca tax a mucc, dana leen jaral joxe ko ndax ñu mucc yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Wa bada feeñ lahum ñaal leen minallahi ci Yàlla maa loo xam ne lam yëkkoonoo nekkuñu woon yaxtasiboona de ko jortu. Dañ gis luñ foogu doon, ndax liñ foog ne xërëm mën nay tinu, liñ foog ne keneen doon na dara ci yëfi Yàlla, yëpp ay foog foog yi fen la rek, te àllaaxira dëgg rek moo fa nekk. Su boobaa nag dañ leen wan lii dëgg, xam ne bokkul ak seen foog foog yi fen ya rek. Loolu moo ci nekk. Liñ foog ne seen xërëm yi tekki nañ dara, foog ne fañ leen a tinu di leen jëriñ ci àllaaxira, foog ne ndax seen yëngatu yu rëy yi dana leen jëriñ ci àllaaxira, yëpp ay zunuun kaasiba la, ay foog foog yi fen rek la, te àllaaxira dëgg rek moo fa nekk. Su boobaa nag lu bokk rek lañ foogoon rek la ñoo gis de. Ndax ku foog fen, soo demee foo xam ne dëgg fa nekk, dëgg rek nga fay gis de, doo gis la nga foogoon de. Wa bada feeñ na lahum ñeexal leen minallahi ci Yàlla maa lu xam ne lam yakkoonoo nekkuñu woon yaxtasiboona di ko jort. Wa bada te feeñ lahum ñeexal leen sayyi'aatu ma, fayeg ñaawteefi li nga xam ne, sayyi'aatu ma, fayeg ñaawteefi li nga xam ne kasaboo fàggu nañ ko. Seen jëf yu bon yañ doon def ci àddina, dañ janoog fay ya de. Waxaaqa te wàcci bihim ci ñoom maakaanu lañ nekkoon yastahzi'uuna di yëjji bihi ci moom. Mbugal miñ leen daan ragalloo, ñu def ko ay ree, da saboote ki leen a war. Bu keroogee dana xagsi, lépp teer seen kaw. Moom musrik billahi, ni nga xam ne noonu la gore hadee, su tolloo diggante daal, xelam du daj xërëm. Yàlla dong rek la xelam di daj. Waaye su melee ni génn na diggante rek, mel ni loxo bi taq na ca rek, mu fàtte xéwal ga nekk ci leneen. Moom lay wax. Mu ne fa ida massa, bu laalee, al insaana nit, durrun ak lor. Nit daal su dee lor gaar na ko, loola ñàkk la, loola wéradi la, waaye lor daal gaar na ko. Daxaana mu ñaan ñu. Waaw, bu dee ñàkk, ñun lay ñaan koom de, waaye du ko ñaan xërëmam ga de. Bu dee tawat, ñun lay ñaan wét de, waaye du ko laaj, du ko ñaan xërëmam ga. Summa isaa xawwalnaahu, suñ ko mayee nag, ni'matan xéewal, minnaa gu tukkee ci ñun. Suñ ko defalee wét nag te mënu ko xamee ci ku dul ñun de. Suñ ko joxee koom te mënu ko xamee ci ku dul ñun de. A xaal mu ne, daf naan innama ootituhu, joxeef na ma ko, xalaa xilmin, ci xam ne xeeyoo naa ko. Daf naan man lii laa war a am. Waaw, nit loolu lay def de. Soo xamee ne daal tiis dikk na, xam na ne Yàlla rek moo ko mën a teggi, dana fàtte xërëm, fàtte lu dul Yàlla. Yàlla lay ñaan. Waaye bu xéwal ñëwee rek, mu dugal ci pexe boppam ak xam-xamu boppam ak kàttanal boppam, wane ne ñoo ko tax a am. Te xéwal gi bawul fenn ci ku dul Yàlla. Moo tax summa iza xawwalnaahu, topp bu ñu ko mayee, ni'matan xéewal, minnaa gu tukkee ci ñun. Suñ ko joxee xéewal te nag duy bawoo ci ku dul ñun de. Dul xam-xamam ba de. Dul kàttanam la de. Dul pexem ma de. Ñun ñoo ko jox. Bu loolu xamee nag, qaala dafay wax ne, innama ootiitu, joxeef na ma, hu xéewal gi. Ni'matu baat bi muannas la, waaye maanaam inhaam la xamee. Te inhaam mudakkar la. Loolu moo tax bi ñu delloo damir, ñu jëfandikoo taskiir, ndeg sàmmanteeg baat bi di inhaam. Loolu sax dégg nga. Ala hilmin ci xam. Borom bi ne bal li fi nekk, hiya moom xéwal googu ñu jox ko. Boo ko delloo ci ni'ama, ndeg def muraahatu lafzi. Wala boog hiya moom waxam joojule.
Fitnatun fitna la luñ ko nattoo la rek de. Xamul ne xewal gi nattoo ja nekk. Dafa laaj sant di. Boo santee mu am njëriñ. Bu sant amul mu de leneen rek. Walakinna aksarahum. Li fi nekk li ëpp ci ñoom. La ya'lamuuna xamuñ ne maye. Njëyee lañ ca nattoo nga ca. Waaye ñu bari xamuñ ne xam-xam. Njëyee lañ ca nattoo nga ca. Ñu bari xamuñ ne kattan. Njëyee lañ ca nattoo nga ca. Ñu bari xamuñ ne daraja. Njëyee lañ ca nattoo nga ca. Te luñ war a xam la de. Innama utiituhu ala hilmin. Dun ñoo ko njëkk a wax ñoom waa Quraysin yii de. Xam na ku ko xam na ñu ko waxoon de. Ni ki Qaaruuna waxoon na ko. Waaye lum ca jële. Mu ne qad qaalaha waxoon na kàddu googu de. Kalima bii de innama utiituhu ala hilmin. Waxoon na ko de. Alladina ñi nga xam ne. Min qablihim nekkoon nañ ci njëkk seen. Xëy di jiitu woon de xam nañu ko ca waxoon de. Ku mel ni Qaaruuna. Waxoon na ko de. Waaye fa maa ax naa jañalut mbugal. Xanum walis leen. Maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañu. Yàkk si boona de ko faggu. Waaye xalal jañ dajale woon. Ba tax ñi jayu. Jàpp ne xam moo tax ñi xam ko. Ba mbugal maa see. Xalal jafanku ko de. Fa asaabahum jot na leen. Sayyi'aatu maa fayeg ñaawteefi li nga xam ne. Kasaboo faggu nañu ko. Ñi leen fi jiitu woon def niñ defee ñoom ñii. Ba gaaf ga ñëwee dañoo xalaku. Ñii it nag li ñoo def buñ ci dëpput. Bu gaaf gi ñëwee dañ xalaku de. Moo tax walladina ñi nga xam ne. Zalamu tooñ nañ. Min haulaayi ci ñii waa Quraysin yii. Ñi ci beew ni gi Abu Jahlin. Alasi ibn Wail. Walid ibnul Mughira. Ak ñi demee noonu le. Sa yusibuhum xesi na leen a jot de. Sayyi'aatu maa fayeg ñaawteefi li nga xam ne. Kasaboo fàggu nañ ko. Comme ci maana doon lu bonam. Dana dajeeg moom ëllëg de. Wa maa hum te den ñoom. Bi moo ji siina. Ñu de way rëcci. Te nag duñ rëcci de. Duñ rëcci de. Xalal moo leen taxoona beew. Ba leen yonent bi ñaan Yàlla. Beekoor gu tat dal na leen. Diiru 7 at. Ñu sonna xiif ba nga xam ne mënatuñoo bañ a lekk dara. Sonna xiif ba nga xam ne bu ñoo xool asamaan. Day mel ni dafa sëxat. Ñu mujj di yooxu. Di ñaan wall. Moo tax gis nañ ca dara de. Awalam yaalamu xanaa dañoo xamut. Ñoom ñi naan innama utiitu ala ilmin. Xanaa dañoo xamut ne anna Allaha naka Yàlla. Yabsut dana mu yaatalal. Arrisqa warsak. Liman ñaal koo xam ne saawu dana mu soob warsak yaatalal ko ko. Ñoom dañoo xamut ne warsak Yàlla ko xame. Moo ko yaatalal ku ko neex. Su ko yaatalee la nattoo nga ca. Su fekkee li xaqi borom bi joxe na ko ci warsak wi. Warsak wi day nekk tirangam ci àddinaam ak ci àllaxiram. Su fekkee li xaqi borom bi joxe wu ko nag. Warsak wi day nekk hen bu koy diisal fii ci àddina. Te luñ ko hisaab muy ko sonnal ëllëg rek. Xanaa xamuñ ne noonu la demee. Wa yaqdiru dana xatalal warsak ku ko neexit. Fekk na too nga ca. Ndax day gërëm dogalu Yàlla. Rafetal muñam. Su boobaa sama borom dana ko jox li nga xam ne mooy tiyaa booy muñ. Comme niñ waxe woon innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Wala fay defee neneen. Te kon lii mbugalam rek lay do. Moo tax inna fi dalika naka nekk na ci yooyu ñi wax. Yii ñu wax nii. Ci mbiru sama borom ni muy taalal li muy yaatalee warsak. Ak ñi beewoon te ñaalak leen ci gannaaw. Yooyu la ñi wax. Ak mbiru yawmal qiyaama. Yëpp nekk na ci la ayatin ay mandarga. Li qawmin ñaal aw nit yuminuun. Ñooñ danañu ko gëm. Li ñu wax nii de ku imaan ne ci moom. Man na cee gindee koo xam wahdaaniyatullah. Man na cee gindee koo xam baasu. Man na cee gindee koo xam qudratullah. Ay bi ñooy jàng si nii. Dañoo wax ne alquran moo ci ëpp yaakaar. Lan mooy sababu nusooli bi? Dafa am ñu ne aw nit lañ woon. Ñoo xam ne dañoo xiroon ci kufru lool. Lu bon lu ne ñi def ko sinaa ak lu ne def nañu ko. Ba mu ko defee ñu ne ñoom daal. Liñ yàq bari na bari goo xam ne. Dañoo xamut buñ tuubee dana tax ñi baxal leenam déet. Waaye ni ko noon dañ tuub. Ñu ne ci ñooñu la aya bi wàccoon. Ñu ne Wahsi ibnu Harbin.
Reyoon Hamzatu moom moo waxoon ne bëgg na dugg ci lislaam, waaye lim def daal ni mu garawee, dafa foog ne bu tuubee duñ ko ko jéggal. Mooy sabab nuzuul haadihil aaya. Su ko defee ñam sababoo, dafa sababoo ci ñoom rek, waaye mbir la mu xam ne jullit ñépp ko bokk. Mu ne xul waxal ne yaa ibaadiya, yéen sama jaam ñi, waxal nit ñi nga jotalal ma leen lii, te mooy yéen sama jaam ñi, alladina ñi nga xam ne asrafoo jéggi nañ dayo ala anfusihim ci seen bopp, ñi nga xam ne tooñ nañ seen bopp lool, ñoom daal kéefër nañ lu yàgg, jël nañ xalali jàmbur lu bari, def nañ seen alal lu bari, tuur nañ deret lu bari, ñi def loolu le ne leen laa taqnatoo, bu leen naagu, min rahmatillahi ci yërmande yàlla, ba leen naagu ci yërmande yàlla. Inna allaha naka yàlla yaxfiru dana mu jéggal addunuba, dana mu jéggale addunuba bakkaar yi jami'an bu ñu dem boole. Nit ki bu tuubee ci kufru dugg ci iman, bakkaar bu mu mos a xam rek yàlla da ko koy jéggal. Kon nag bu leen di naagu ci yërmande yàlla ndeg ay bakkaar yi jiitu woon rek. Innahu naka moom borom bi woo moom alxafoor jéggala koon la, rahim aji yërëme la. Dafa ñëw ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xam na ca ñeleen jiitu woon nit koo xam ne ku mënoon yàq la, ku fonkoon tuur deret la. Dafa rey 99 nit. Bam defee lool nag mu ne dafay rëccu tuub. Mu laajte suuf si ku ci dàqa jaamu yàlla. Ñu ne ko boo demee barab sàngam mu nga fa. Mu dem ba kooka ñi tegtal ko, xam ne mooy ahbadu ahlil ardi, moo daqa jaamu yàlla ci suuf si. Mu ne ko man de li ma fi indi mooy dama yàq lu bari. Léegi maa gis ne 99 bakkan rey naa leen. Fi mu ne dama xamul nag xam na mën naa a tuub ba yàlla baxal ma am ndéet. Loolu laa xamul daa ko mën am ndéet. Mu ne ko yow rey nga 99 bakkan. Mu ne ko ah, mu ne ko yow de boo tuubee duñ la nangul, xalaku nga de. Mu ne ah, comme noonu la, xaaral ma teg la ci boog muy 100. Da rey kooka de. Dellu dikkaat laajte ahlam ahlil ardi, ana suusi ku ci ëpp xam-xam. Ñu ne ko mu nga barab sàngam. Mu ne dama fay dem laaj ko ndax mën naa a tuubam ndéet. Ba mu demee ba àgg ca kooka, wax ko lim def lépp. Mu ne ko man ngay tuub de. Mu ne ko nooy tuub, nu may tuubee? Mu ne ko barab bii nga nekk defi defee lu bon, danga fee baxee ko. Soo fi baxee ko nga dem barab sangam, ñu baax a baax ñoo fa nekk, nga sax foofa bokk ak ñoom lu baax la ñooy def. Loolu daal mooy sa tuub. Mu ne waaw, loolu moom mën naa koo dégg, xaaral ma ñëw dem. Yàlla def muy dem, balay àgg fa ko borom xam-xam bi waxoon, far mu dee ci yoon wi. Bi mu deexee nag ci yoon wi, malaayikatul hasaabi wax ne dañ koy jël, ndax waa ji li mu yàq ku war a dem safara la. Malaayikatu rahmati wax ne dañ koy jël, ndax waa ji ku doon jëm ci yàlla la tedde, kon ñoom nuñ ko baxee kenn. Ka leen xàtte, malaayka mu sama borom xebal la, mu ne da ngeen a natt fa mu jëmoon ak fi mu baxoo, fu mu ci gën a jege. Su fekkee fa mu jëmoon la gën a jege, kon malaykatu rahmati lañ koo jox. Su fekkee fa mu baxoo la gën a jege, ñu jox ko malaykatu hasaabi. Bañ ko nattee mu gën a jege fa mu jëmoon kem lu tuutee tuuti, malaykatu rahmati yóbbu ko. Wax nañ loolu. Te itam diw sàngam yàlla du ko jéggal, loolu itam baaxut a wax. Jar na bàyyi xel, diw sàngam yàlla du ko jéggal, loolu moom baaxut a wax. Baaxut a wax ndax yërmande yàlla, njéggalal yàlla, jaam dut ci lum koo xañee kenn. Waaw, diw sàngam yàlla du ko jéggal, loolu moom baaxut a wax. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Moo tax innahu naka moom yàlla, woom alxafoor mooy jéggalakoon, arrahim mooy aji yërëme. Moom de lii la wax nit ñi. Waaye ak buñ la waree nga naan da ngeen lakk, da ngeen lakk, te yow xamoo foo jëm. Yooyu waxi caaxaan la ak yëpp nit ñi. Waaye dul gindi kenn. Nit ñi.
Boo leen a gindi, da nga leen a yaakaar loo Yàlla, nga wax nga def ci ñoom luñ soppee Yàlla, moo gën a xenu maa da leen dàq rek. Mu ne wa aniibu, na ngeen dellu, ila rabbikum, jëm ci seen borom, na ngeen tuub jëm ci Yàlla, génn ci caaxaan, xenu ci moom. Wa aslimu, te na ngeen xomatul lahu ñaar seen borom, ngeen de ko jaamu, de sellal jaamu ga. Li yéen nit ñëpp def leen ko. Min qabli an yaatiyakum, ca njëkk bu dikkalat leen, alhadabu, mbugalam sama borom, summa laa tunsaroon, topp deefu leen ca mën a dimbale. Loolu mooy gën nekk ci njubadi ba dajeeg Yàlla fekk mu ngi la sànji, te kenn du la mën a fegal mbugalam. Loolu ëpp naa def. Min qabli an yaatiyakum, ci njëkk bu dikkalat leen, alhadabu, mbugalam sama borom, summa laa tunsaroon, topp deefu leen dimbale. Loolu ëpp naa def, na ngeen tuub. Wattabi'u, na ngeen topp, ahsana ma, aji rafet li nga xam ne, unsila, wasaleef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, mu tukkee ci seen borom. Alquran ji de téere bu ñu wàcce, mu baxoo ci seen borom. Téere bi lépp rafet na. Na ngeen ko jàng de ko jëfee. Lu ngeen fekk mu tuddee lu rafet, ngeen di jëf loola, xam ne moo rafet seen diggante ak seen borom. Lu ngeen fekk mu tuddee lu ñaaw, ngeen bàyyi loola, xam ne rafetul seen diggante ak seen borom. Da leen doxalee noonu. Wattabi'u, na ngeen topp, ahsana ma, aji rafet li nga xam ne, unzila, wasaleef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, mu tukkee ci seen borom. Alquran téere bi Yàlla bi bu rafet bi ñu wàcce ci yéen, na ngeen ko jàng te de ko jëfee. Lu ngeen fekk mu ne mooy lu rafet, ngeen di jëfee loola. Lu ngeen fekk mu ne mooy lu ñaaw, ngeen bàyyi loolu. Min qabli an yaatiyakum, ci njëkk bu dikkalat leen, alhadabu, mbugal, baxtatan, ci mbetteel, wa antum, te yéen, la tash'uruuna, du ngeen ko yëg. Mooy gën nekk ci njubadi ba halkande gu la bett fekk la ca. Dëpp daal ca dëppukaay ba mooy gën. Mooy gën nekk ci njubadi ba halak gu la bett fekk la ca. Min qabli an yaatiyakum, ci njëkk bu dikkalat leen, alhadabu, mbugal, baxtatan, ci mbetteel, wa antum, te yéen, la tash'uruuna, den ngeen ko yëg. Na ngeen gaaw def al inaaba ilallahi, xomatul ko, topp ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, an taqoola, ngir bu dee di wax, nafsun, bakkan, ndax bu ëllëgee bu bakkan wax ne, yaa hasrata, xoonaa sama réccu, wéy maa ko réccu. Xam nga hasrati moom la xoon, dafa nekk mudaaf ila yaayil mutakallim. Bi mu doonee munaada, ñi jël yaawul mutakallim bi soppi ko liif. Kasra bi ko daan fare gannaaw ñi soppi ko fata, muy hasrata. Ci luxa di ñuy jëfandikoo ci ni dawul mudaaf ila yaayil mutakallim. Xam nga ci la bokk. Jàng nañ ko ci mulaatul i'rab. Jàng nañ ko ci alfiyatum ni Malik. An taqoola, ngir bu waxat. Ngir bu waxat nafsun, bakkan ne yaa hasrata, mooy wéy sama mettilu. Ala ma, ci li nga xam ne farattu, sàggan naa ko. Fi jambillah, ci wàllu Yàlla, mooy topp Yàlla. Ku ko defut ëllëg da nga réccu sàgganee topp Yàlla. Te dabaatal wéy de. Wa innaka, luy mbir. Wala wa innaka man. Kuntu, nekkoon naa. La mina saaxiriina, de bokk ci wéy reetaan ñi nekk ci diinaam ji. Njubadi gi fa ëpp. Xanaa bañ a jëfee kay doy na ci diina. Xanaa bañ a jëfee kay doy na ci alquran. Waaye dem bay reetaan ñi nekk ci diina, dem bay reetaan téere bi Yàlla bi, loolu dafa weesu àpp. Mu ne bu ëllëgee ku ko cee def, réccu gi moo koy dikkal de. Aw taqula, wala wax ne, wala bakkan wax ne, law anna Allaha, su fekkoon Yàlla, hadaani, gindi woon na ma, su fekkoon man dama xamee woon mbir mi nii, dañ ma ko waxoon bam leeree ma nii, la kuntu, kon ma nekk minal muttaqiin, de bokk ci way ragal Yàlla yi. Man mbir mi su ma leeree woon nii, kon dama doon ragal Yàlla. Dafa bëgg a wax ne kenn waxalu ko woon. Moom dañ ko weddi. Moom dañ ko weddi moom, ki wax li moom dañ ko weddi moom. Dégg nga? Aw taqul, wala mu wax, xiina tara, waxtu wam gisee, aladaaba, mbugalam sama borom, Wala kooku ba mu gisee mbugal ma, mu ne law anna lii xellante woon ñeexal ma karratan delluhaat ci àddina, fa akuna saw sus ma nekk minal muhsinin de bokk ci way rafetal yi. Wala dem ba àllaaxira jano mbugal naan xellante woon ñi may ma, ma delluhaat àddina, kon du demee nii de, danaa fa liggéey lu ma musal, comme ni jullit ñi liggéey lu leen musal. Loolu ëpp naay def de. Danaa fa liggéey lu ma musal, comme ni jullit liggéey lu leen musal. Loolu bu ko wax, bu leen ko def. Nit de xéefar dem ba jano mbugalam Yàlla, naan su ma amoon delluwaat ci àddina, kon doon naa góorgóorlu ba li ma yàqoon ma defar ko. Yooyu yëpp daal góorgóorlu bi nga xamee ne góorgóorlu wéyeegut moo cay gën. Kene law anna Allaha hadaani la kuntu minal muttaqiina. Mbir mi su ko xamee woon nii, kon doon na ragal Yàlla. Xanaa fañ ko waxalu doon ne nii la, waxaloon nañ ko ko de. Moo tax borom bi ne ko balaa, aha kañ kay, moom kay waxaloon nañ la nim demee, moom kay yow waxaloon nañ la nim demee. Xad jaat ka dikkaloon na la ayaati samay aya, man ma hebal sama yonent jox ko alquran, muy sabab bi nit mën a gindee ko, mu jàng ko nga dégg. Fa kadabta nga weddi biha ayaat yooyu, nga weddi yonent ba ak alquran ja, wastakbarta nga rëylu xëppale sa bopp gëm Yàlla, xëppale sa bopp nangul sama ndaw, wa kunta nga nekk minal kafirin, bokk ci xéefar yi. Leen nit ñi do doxoo ci lenn lu mooy xéefar, dikk ba fii nga naan su ma ko xamee woon nii, waxoon nañ la ko de. Waaw, waaye jeex na, loolu lañ koy wax de. Mu ne wa yawmal qiyaamati, ci kero bis penci, tara da nga gis alladina ñi nga xam ne kadabu fen nañ alallahi ci Yàlla. Ñii di jël Yàlla, ñii di jël sharik di ko askane Yàlla. Ñii di jël ay doom di ko askane Yàlla. Muy ay fen yoo xam ne ñu ngi koy sos seen diggante ak seen borom. Yawmal qiyaama da nga leen xam. Wujuhum seeni cëlmaay muswaddatun aji ñuul la. Mu ne bu yawmal qiyaama seeni cëlmaay day ñuul. Mën naa xam maanaam maanaam xaqiiqa la rek. Day lëndëm taras. Mën naa xam loolu lañ jublu. Suba day ñuul kukku. Wala sax boog mën naa bañ a demee noonu. Waaye koo ci gis mandargam tiitaange, mandargam njàqare mooy feeñ ca moom rek. Loolu mooy maanaam isbidaadul wujuuhi. Mën naa am loolu la. Koo ca gis mandargam tiitaange, mandargam njàqare rek ngay xam ci moom. Waaye gis ca kenn fireeku, mel ni ku sawar, mel ni ku xelam dal, kooku du am ci ñoom de. Mën naa am loolu lañ jublu rek ci wujuhun muswadda. Suba maanaam majaas la. Mën naa am itam maanaam xaqiiqa mi lañ ci jublu. Maanaam wa yawmal qiyaamati, ca keroog bis penci, tara da nga gis alladina ñi nga xam ne kadabu fen nañ alallahi ci Yàlla, de ko askane sariik mbaa de ko askane doom. Da nga leen gis wujuhum seeni cëlmaay muswaddatun aji ñuul kukk la. Waaye nag koo réylu ëppale sa bopp gëm Yàlla, xam nga kët fële ci àllaaxira, te mooy jahannama. Alaysa fi jahannama, xanaa dédde nekk ci jahannama, maswan saxuwaay lil mutakabbirina, ñaal way rëylu yi, ñi ëppale seen bopp gëm Yàlla, nangul yonentam Yàlla, xam nañ kër ci àllaaxira muy jahannama, foofu la ñuy sax de. Wa yunajji dana musal Allahu Yàlla alladina ñi nga xam ne ittaqaw teet nañ bokkaale wa ragal nañ Yàlla bi mafasatihim ca seen barabi texe ya. Ñi nga xam ne ñoom ay muwahhidoona lañ, dañoo boole woon al iman ak al amalu saalih. Bu ñuy dugal xéefar yi jahannama, ñoom de dañ mucc, ñoom de seen barabi texe ya ca àjjana la ñooy nekk de, foofu la ñuy dem de, waaye safara kay duñ ko dégg de, déedéet. Wa yunajji dana musal Allahu Yàlla alladina ñi nga xam ne ittaqaw teet nañ bokkaale wa ragal nañ Yàlla bi mafasatihim ñi nekk ca seen barabi texe ya. Sallaaw ca àjjana la ñooy nekk ñoom. La yamassuhum du leen laal assuubu benn tiis, benn tiis duñu ko gis. Wala hum te den ñoom yaxsanuun ñuy jàq, te itam duñ jàq mukk nag. Xel mu dal rek la ñuy am, naka noonu mbégte rek ci la ñuy nekk. Ñi nga xam ne taqwallahi mooy seen mbir ak góorgóorlu ci alamalu saalih, seen àllaaxira de nii lay demee. Seen àllaaxira de nii lay demee. Dégg nga, ak góorgóorlu ci alamalu saalih.
Seen àllaaxira de niin lay demee. Mu ne Allahu Yàlla, xaaliqu kulli shay'in, aji bind lépp lu ñoo bind la. Lépp loo xam ne xam na te de lu ñooy bind, xamal ne lu ñoo bind la. Waaye loo xam te duñ ko de bind, ni ki jëmmam ji ak sifatul maani, yooyu kenn du ko ci boole de. Dégg nga? Da baat bi dañ koy jëfandikoo léeg-léeg, te xam yoo xam ne taxut ñu de wax. Benn muy lu xam ne xel wane ne taxut ñi de wax. Ni ngi te Allahu xaaliqu kulli shay'in. Su nekkee ne shay'u mooy mawjood, kon borom bi dugg na ci li biir shay'u de firi. Ay meloom dugg na ca. Waaye du ne nag shay'u bu ne fañ koy bind. Xaaliqu kulli shay'in min sha'nihi an yuxlaqa. Loolu moo ko tax di wax. Dafa am yoo xam ne dañ jëfandikoo baat bi, waaye musaahada moo lay wan ne bokkut ca nag. Musaahada moo lay wan ne bokkut ca nag. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Dafa wax ne ngelaw lañ doon halagee Haad, lépp lay raafal, du ba dara. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Gis nga kër ya bokkuñ ca woon. La la koy xamal mooy fa asbahu la tara illa masakinahum. Te looloo ko bu baax a baax. Loolu musaahada moo la wane la ca bokkut. Te looloo ko bu baax a baax. Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Ca nguuru Balqiis. Mu ne xam na lu ne. Lépp a ngi ci loxoom. Nguur ak Suleymaan ga nekkutoon ci loxoom. Yu mel nii dañ koy wax, fekk dafay am yoo xam ne taxut ñi de wax. Dégg nga? Ñu bàyyi xel ci loolu. Woo moom Yàlla, wakiilun ku ñu wakiil la. Ala kulli shay'in ci lépp la. Lu mën a doon moo caa doxalee na ko neex. Waaye kenn du dara ci leneen. Lu mën a doon moo caa doxalee nu ko neex. Lahoo ñeexal na ko moom Yàlla. Maqaalidu samawaati. Caabi màngasini asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suusi. Caabi màngasini asamaan yi moo ko xamee de. Moo de joxe warsak. Moo de joxe taw. Moo de joxe lépp luy baxoo ci kaw. Ndax am caabi màngasini suusi moo ko xamee de. Moo de joxe gàncax de. Moo de joxe mbell de. Moo de joxe bépp njëriñ bu ñoo jëlee ci biir suuf si. Lahu moom la ñaal. Maqaalidu samawaati. Caabi màngasini asamaan yi. Wal ardi ak suuf yi. Walladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Bi ayatillahi ayay sama borom yi. Ñi nga xam ne dañoo weddi alquran mi de téere bi Yàlla. Ulaika ñooñu le. Hum ñoom alxaasiroona ñooma de way perta. Dafa wax ñi gëm li ñuy xam. Muy wax nag ñi weddi li ñuy xam. Mu ne perte la ñuy def de. Duñu xam leneen. Qul afa xayrallahi ñun taamurooniya la ñuy jàng, defe naa nuun bi duñu ko sàdda. Te benn nuun lañ fiy jàng. Dafa am ñuy jàng taamurooniya de sàdda nuun bi. Xam ñuy jàng taamuroonani di indi ñaari nuun yi. Fekk baat bi taamuroona moom la. Ñi rafaaxee ko nuun. Léegi nga bëgg mu ànd ak yaawul mutakallim. Mu war a ànd ak nuunul wiqaaya. Mu war a nekk taamuroonani. Léegi nag yow benn nuun bi nga doyloo. Ndax nuunu rafin bi moom nga kasara. Bàyyi nuunul wiqaayati. Indi yaawul mutakallim tekki. Muy taamurooniya. Ndax nuun la baat bi demee. Wala nuunul wiqaayati nga indi doyloo ko. Far dindi nuunu rafin. Kon kasra gi ci nuun gi mu nekk moo ko moom. Yaawul mutakallim dikk. Loolu wuute moo ci xam. Bu ñuy jàng naxwu, Ibnu Buuna li mu wax ci Ihmiraar mooy li gën a dëgër. Mooy nuunu rafin lañ xasaf. Doyloo nuunul wiqaaya. Loolu la wax ci Ibnu Buuna. Moom Ibnu Buuna loolu la wax ci Ihmiraar. Mu ne wa hasfuha li nuuni tawkiidin wajab. Wa fi ka misli taamuruniya xalab. Boo xamee Ihmiraar Ibnu Buuna, danga ci gis li ma la wax noonu. Dégg nga? Moom lay wax ne qul wax leen ne afa taamurooniya da ngeen may digal. A'budu may jaamu xayrallahi ku dul Yàlla. Ayyuhal jaahiloona yéen dof yi la, yéen ñoo réer yi. Musrikoona yi ñooy wax yonent bi naan ko, dang ñu war a fekk si.
Ndax liñ nekk ci la maam yi nekkoon. Suba ñi dëkk ci jàmm. Ah, bu ko defee man di jàppalante ci lii, man di jàppalante ci lii. Mooy waxu leen ma dara loo mooy kaay leen bokkaale. Waxu leen ma dara dara. Ni mbir yi toll, waxu leen ma dara lu mooy kaay bokkaale. Ah, yéen de kenn gënu leen a dof. Yéen waxu leen ma dara lu mooy kaay bokkaale. Kenn gënu leen a dof de. Da leen wax de. Waaw, ñoo ko wax ne ko da ngay nekk ci luñ nekk. Ndax moo doxoon diinay maam yi. Suba comme ñun loolu lañ xam. Te wóolu woon nañ la avant ngay wane lii. Dañ mën a juboo ak yow. Dana am fu ñu la teg ak yooyu. Moo tax mu alquran de tontu ne ko wax leen ne waxu leen ma dara lu muy kay bokkaale. Yéen yéen a dof, loo bonee noonu ku jeexoo nit. Loo ñàkkee njëriñ noonu ku jeexoo nit. Loo wéru dee noonu ku jeexoo nit. Xul wax leen ne afataamurooni fa ngeen ma bëgg a digal nagam. Abudu may jaamu. Xayrallaahi ku dul yàlla. Ayyuhal jaahiloon, yéen ñoo réer ñi. Yéen du leen nit. De wax ak ni waxoo ko dara lu mooy kay bokkaale. Lu ngeen a def? Mu ne ko lum yàgg-yàgg ba leen xëy ji de. Li ñu wax nii ku leen ci topp, niñ yàqoo noonu lañ lay yàqee. Li ñu wax nii ku leen ci topp, niñ yàqoo ñoom noonu lañ lay yàqee. Wa nag wala qad uhiya wax yoof na ilayka jëm ci yow. Wa ila alladina ak jëm ci ñi nga xam ne min qablika nekk na ci sa njëkk. Yow mi ak yonent yi la jiitu. Képp ku fi mos ñëw dañ ko wax na ko. La in asrakta wallahi boo bokkaalee. La yahbatanna dana yàqu. Amaluka wa ila alladina ak jëm ñi nga xam ne min qablika nekk na ci sa njëkk. Yow ak ñi la jiitu. Ku ci mos ñëw dañ ko wax yu. Nee ko. La in asrakta wallahi boo bokkaalee. La yahbatanna dana sippeeku mooy dana yàqu. Amaluka sa jëf. Wala takunanna te da nga nekk. Minal xaasiriin de bokk ci way perte yi. Yonent bu mos a ñëw, dañ ko wax na ko tawhid ku ci génnee dem ci sirku, lépp lum liggéeyoon day yàqu, day perte ba faw. Lii nag buñ ko waxee ab yonent te mu de maasuum, xitaab bi fañ ko jaarale ci moom rek. Waaye ña ànd ak yonent ba ñoo war a bàyyi xel ci lii. Képp kuy jullit na xam ne bu murtatee léppam lu jiitu woon dafa yàqu. Loolu képp kuy jullit na xam ne bu murtatee léppam lu jiitu woon dafa yàqu. Ki jàpp léegi léegi bu jàllarbe ko murtat, yàquk jëfam àgg na ci njàppal léegi li. Fi ne bu tuuboon sax fay jàppat door a mën a julli. Te loolu bu baax a baax. Waaw, mu ne kuy julli loolu la war a xam. Waaye ku ne xam ne yonent du jëfandikoo asirku billah. Xitaab bi dañ ko jëmale ci moom. Waaye umma bi ñoo ci war a xamee ni ñuy ngëbee seen diina. Ñoo ci war a xamee li leen war di yóbbuwaale. Loolu moo ci nekk rek. Moo tax ne bal li fi nekk. Fa'bud na nga jaamu allah yàlla. Jaamu moom munoo ko ñàkkaa def. Waaye jaamul yàlla rek. Wa kunta na nga nekk. Mina sakirin de bokk ci way sant xéewali yàlla yi. Te yéen nga bokk ci ñi sant xéewali yàlla yi. Loolu mooy jëriñ tey, mooy jëriñ ëllëg. Ci la leer gi nekk, ci la teraanga ji nekk. Wa maa qadaru màggaluñ de. Wala xamuñu de. Allah yàlla. Xaqa qadrihi dëgg dëggu darajaam. Wala dëgg dëggu xamam. Ñii jël leneen de ko leeraleeg yàlla ci xeeyoo jaamu. Ñooña màggaluñ yàlla nañ ko war a màggalee de. Sama borom ku ko màggal nañ ko war a màggalee. Doo ko yemaleeg dara de. Ñooñu xamuñ yàlla nañ ko war a xamee de. Jaam bu xamee yàlla nam ko war a xamee, dana xam ne kenn lu dukkuñ war a booleeg dara de. Wa ma qadaru màggaluñu. Wala xamuñu. Allah yàlla. Xaqa qadrihi dëgg dëggu màggalam. Wala dëgg dëggu xamam. Wal ardu suusi. Jamiihan bi muñ dem boole. Juróom ñaari suuf yi yépp. Qabdatuhu kem bankam la. Bankam loxo moom la qabda de firi ci waxi arab. Waaye nag xam nañ ne loolu jomb na ci yàlla. Ànd ak ay moom liñ ci jublu xam nañ ne dëgg la rek. Mooy suusi. Lépp dogalam moo ciy nekk. Waaw, moom moo moom suusi. Mooy soppat soppat yi xam ci suusi. Yow ni nga téye, ni nga dankee li ci sa tënk bi. Ni nga ko moomee. Ni moomee suusi. Di ci doxal ci suusi lu ko neex. Moo raw loolu. Wala du suusi. Jamiihan mbirum de suusi mbirum de mboole. Mooy jom ñaari suuf yi. Yëpp daal qabdatuhu kem ngëbam la. Dafa mel ni lum bank ci loxoom la.
Ndég nim ko moomee moom kenn, ndég nim cee doxalee moom kenn. Xam na ni liñ xam muy xabda, kooku moom jomb na nammuñ ci maanaam zahir mi, waaye liñ la wax leer na. Yawmal qiyaamati, ci keroog bis penc. Wasamawaatu, asamaani juróom ñaari, matwiyaatu, yu ñu leem lañ, mooy yu ñu boole la, bi yaminihi, ci ndeyjooram, ci loxoom. Asamaan itam, asamaani juróom ñaar yëpp dana leen dajale ci kattanam, yëpp dana leen dajale ci kattanam. Mën naa am loolu lañ ci namm. Dégg nga, kilta yadayhi yamin. Subaa nag kon loxo bi Yàlla ba jaay doy yamin ak bu ko ci du doon, yow doo ko xam dëgg-dëgg. Waaye liñ bëgg a wax daal mooy asamaan yi dana leen dajale yawmal qiyaama ci kattanam. Subhaanahu, tudd na ma sellam, wa taala, te mu kowe, amma walis li nga xam ne yusrikoona, danañ ko bokkaaleeg moom de. Borom bi matam romb na moos mu ñii ko tollaleeg dara de. Romb na moos ñii ko tollaleeg dara de. Kon ku ko tollaleeg dara ci xeeyoo jaamu, dëgg-dëgg màggaloo ko nanga ko war a màggalee, dëgg-dëgg xamoo ko it nanga ko war a xamee. Su ko defee nag affaire àllaaxira lay wax. Buñ demee ba nga xam ne namm nañ àddina tukki, malaaki mi wal buftu bi dañ ko koy walloo. Su ko walee nag, lépp lu doon dund rek day dee, su moyee ñenn ñenn ña ci Yàlla génnee, ni ki xóorul xeeni duñu dee, ak wildaani jannatu naayam, ak yenn yenn mbindeef yooyu, ñoom mën nañoo bañ a dee. Mooy wal bu jàkk bi. Suñ toogaatee ab diit, buñ nammee yawmal qiyaama dikk, ñi wal ko wal bu ñaareel, lépp lu deexoon dekki, ñu dajale nit ñi benn benn barab, xatte leen ñaari nafxa yooyu. Moom lay jàngale an nafxatul ula bi nga xam ne lépp cee deexee, ak nafxatu saniya bi nga xam ne lépp cee dekkee. Mu laa ne wanu fi xa waleef na. Xëy na sax luy jublu si la, waaye luñ dogu ne dana xam la, moo tax ñu jëfandikoo fi'lul maadi yi. Mu ne dañ wal fi suuri, ci buftu bi, dañ ko wal wal bu njëkk. Fasaxe dal di dee man mboolem ñi nga xam ne fi samawaati, nekk nañ ci asamaan yi, wa man, ak ñi nga xam ne fil ardi, nekk nañ ci suuf yi, illaa man, ndare koo xam ne saa a soob na ñàkka dee am Allahu Yàlla. Mu ne nafxatul uula buñ ci àggee, suñu walee buftu bi, lépp lu doon dund ci asamaan yi ak ci suuf yi, loola dafay dee, lu dul koo xam ne sama borom nam mu dee am ca wal googale, kooka dee moom dana fi des. Mën naa am xóorul xeeni duñu dee, mën naa am wildaan yi ci àjjana duñu dee, mën naa am itam suhaada yi duñu dee, mën naa am ku mel ni Muusa du dee, ak waxi ñenn ci waxi ñenn. Summa nufixa, topp waleef, fiihi, ci buftu bi, uxra, beneen wal, ñu def nafxa saaniya ba'dal ula. Fa isa, ci mbetteel, hum, mboolem bindee fi deexoon, xiyaamun, way taxaw lañ, yanzuroona, ñu ngi muñandeku lu Yàllay def ci ñoom. Bu ñu toogee ba nam ma dekki nag, dañuy wal wal bu ñaareel. Suñu walee wal bu ñaareel nag, képp ku deexoon day dekki. Ñépp nag bu ñu dekkee, dañ dem fañ leen soxlaa, kenn ku ne de xaar lu ñuy àtte ci moom. Waaye summa nufixa, topp waleef, fii ci buftu bi, uxra, beneen wal. Fa isa, ci mbetteel, hum, mboolem bindeef yi, xiyaamun, way jógee lañ ci seeni bàmmeel, yanturoona, ñu ngi muñandeku lu Yàlla dogal ci ñoom. Diggante fiñ ko walee ci yoon bu njëkk bi ak fiñ koy walee ci yoonu ñaareel bi, Abu Hurayra daf ne jëlee na ci yonent bi, mu ne arbaoon, 40 la. Ñu ne ko arbaoona ci lan? Mu ne abay duma leen ko waxal de, arbaoona sahran wala arbaoona haaman wala arbaoona yawman. Moom daal nee na arbaoona. Gaañu laaj nañ ko arbaoona ci lan, mu ne abaytu duma leen ko waxal de. Man naa xam moom yonent bi fayam moom foofu wax, mu bañ a dugg ci lum xamul, tax mu ne abayt du ngeen ma ci dugal. Man naa xam yonent bi dafa koo wax te mayu ko ndigal ci yaatal ko, mu gis ne sañu koo wax, tax mu ne li ngeen may laaj du ma ci dugg. Waaye loolu daal la wax. Gis nga bu baax a baax.
Mooy tax daal booy wax ci xam-xam, moom xem fa nga xam, moom dana ci de baax. Xem fi nga xam ne boo ko waxee mu jag, dana ci de baax. Waaye lu xel daj nga wax, mandargaam réer la, mandargaam réer la, dégg nga. Waasraqa dal di leer alardu suusi bi noori rabbiha ci leer ak boroomam. Subaana borom bi dana feeñu nit ñi pour def faslul qada. Foofu nag leer, foofu nag suusa nit ñi taxaw day leeree ci leer ak yàlla gi. Wudi ate tegees alkitaab, jëfi jaam ñi, téere yiñ bind jëfi jaam ñi. Su ko defee danañ indi suhuful amal pour hisaab jaam ñi. War na waasraqa dal di jolli alardu suusi bi noori rabbiha ci leer ak boroomam. Bis penc bu taxawee ba sama borom feeñu bindeef yi pour def faslul qada, leer day jolli ci suufas mahsar. Mooy ñëpp dañ xam ne yàlla fi nekk tey. Loolu rek mooy wax bi. Xol bu nekk dana dund loolu. Ka koy dund mu jëriñ ko ak ka koy dund te du ko jëriñ. Waaye xol bu ne dana xam loolu. Loolu mooy maanaam israqul ardi bi noori rabbiha. Wa wudi'a te tegeef alkitaabu téere yi jëf yi. Dañ ko mufradal ndeg seen jinsu bi rek. Waaye suhuful amal yëpp la ñuy indi pour hisaab. Wa ji'a te dikkeef bin nabiina yonent yi. Ñi indi yonent yi ak seeni xeet. Wa suhada ak way seede yi. Ak ñi leen a seede. Man naa xam malaaka yi la. Ñooy seedeel yonent yi jotal. Seedeel muuminoona yi gëm. Seedeel xéefar yi weddi. Man naa xam ñooy suhada yi. Wala suhada yi kay mooy sayyiduna Muhammad ak yonent ak xeetam wi. Xeetam wi ñooy seedeel yonent yi ne jotaloon nañ. Moom mooy seedeel xeetam wi. Ñi ko gëmoon ne gëm nañ ko. Ñi weddi woon weddi nañ ko. Waaye lu mën a xew, ambiya yi danañu dikk ak suhada yi. Wa qudiya te xatteef baynahum ci diggante bindeef yi. Bil haqqi ci dëgg. Su ko defee foofu la ñuy xatte diggante bindeef yi. Muy xatte bu xam ne day tegee ci maandu. Du ñu def mukk muqabalatul ihsaani bil isaa. Ku rafetal daal, da nga am fay ak rafetal. Ku liggéeyee leneen, buñ la fayee leneen ngay gis rek. Waxum te ñoom la yuzlamuuna, defu leen tooñ dara. Bu ñuy xatte nag, xatte bi du am tooñ. De xañ kenn ba benn xasana bu xam ne liggéey na ko, loolu du am foofu. De teg kenn benn sëy a bu xam ne liggéeyu ko, loolu amu fa. Woo fiyat te mata lees kullu nafsin bépp bakkan maa fay ak li nga xam ne amilat jëf na ko. Woowa te borom bi alam aji xam la bi maa li nga xam ne yafaluna bindee fi dañ ko def. Kenn ku nekk lam doon def, ñu dal di ko jox fay. Borom bi nag bu demee bay régler kenn ku nekk jëfam, xam-xamam doy na, soxlawut xam ku koy seede moom. Moom bu demee bay joxe, xam-xamam doy na, soxlawut xam ku koy seede de. Moo tax woowu ma te moom yàlla alam aji xam la bi maa ci li nga xam ne yafaluuna danañu ko def. Bu ñu xàttee ba xàggal nag, kenn ku nekk day dem fañ ko xàtteel. Ñañ xàtteel safara dem safara, ñañ xàtteel hajjana dem hajjana. Deminu safara na mooy demee ak xàgg ga na mooy demee, moom la lay jàngal. Mu ne wasiiqa màngees na alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Ñi di ay xéefar dañ leen a jiital te tatal ñoom, jiital te tatal ci ñoom lool, jiital bu ñàng ñàng. Dañ leen a màng ila jahannama jëm jahannama zumaran mbir muñ dey mbooloo, ñu nekk ay mbooloo. Hatta iza jaa'uha bu ñu dikkalee jahannama, futihaat hu beef abwaabuha ay buntam. Feek ak si wuñ nag dañ koy tëj. Ndax nuñ ko tëjee mu gën a xar rek, tàngoor wi day gën a tar. Bokkut ak buñ ko hubbi woon, xam luy génn ci tàngoor wi de wàññeeku tuuti. Nuñ ko tëjee mu gën a xar rek, tàngoor wi day gën a tar. Moo tax dañ koy tëj. Feek ak si wuñ duñ ko tijji. Buñ dikkee nañu doog ko tijji. Dégg nga? Hatta iza jaa'uha bu ñu dikkalee safara, futihaat hu bees abwaabuha ay buntam. Wa qaala dal de wax lahum ñaal leen xasanatuha bëkk néegi safara ya, mooy malaaka ya fay liggéey de bugal ñañ leen bugal loo. Ñii dem safara buñ xàggee, ñooñ def leen dañ leen naan: alam yaatikum, xanaa dikkalul leen woon, rusulun ay yonent, minkum yu Bokk ci yéen. Yatloona ñooñ danañu jàng. Alaykum ci yéen. Ayaati rabbikum, ayaay seen borom. Muy alquran wala beneen téere. Wa yunzirunakum, te ñu leen ragalloo. Liqaa yawmikum, dajeeg seen bis. Haasa bi. Yéen lii nim num leen dale. Ay yonente ñëwoon nañ ci yéen. Jàng téere yi ñu wàcce ci ñoom. Wax leen bis bii. Wattandeku loo leen. Na ngeen def ba lii dal leen. Mu ne gaañi dañ leen a yedd, malaaka yi ñu fa fekk. Dañ leen a yedd leen wax loolu. Dañ leen a yedd leen wax loolu. Xaaloo ñu ne ah balaa aha kañ di. Ndaxam de yonent yi dikkoon nañ. Walakin li fi nekk. Xaqat xëy na. Kalimatul azabi. Baatam mbugal. Xaal kaafirina ci xéefar yi. Waaye borom bi def ne. La am la anna jahannama. Minal jinnati wan naasi ajmain. Te xëy na baat boobu ci ñun la ko nam wéele. Moo tax mënuñu woon a am iman. Loolu la ñoo layee de. Lay woo nag mucc du ca xamee de. Ñaa gannaaw kufru ngeen doon dund. Ba dajee ci ak Yàlla. Fi mooy daarul kufaari. Kon dugg leen. Xiila waxees na leen. Aywa udxuloo tàbbi leen. Abwaaba jahannama. Bunti jahannama yi. Xaalidiina mbirum ngeen di way bel. Fiihaa ci jahannama. Comme noonu la. Fii mooy daarul kafara. Aywa dugg leen. Su ngeen duggee ngeen sanci. Te du ngeen génnati. Loolu lañ leen a wax. Fa bii sa bon na. Maswal mutakabbiriina. Saxuwaay way rëylu yi. Koo xëppale boppam gëm Yàlla. Xëppale boppam topp bi yonent. Bu ëllëgee jahannama mooy doon saxuwaayam. Te jahannama kum de sa saxuwaay, amoo saxuwaay bu baax de. Loolu mooy ñii dem safara. Seen demin ak buñ xàggee ñañ dajeet ak seen nekkin ba. Muy wax ñii dem àjjana. Mu ne wasiiqa màngees. Alladina ñi nga xam ne. Ittaqaw ragal nañ rabbahum seen borom. Ñi nga xam ne dañoo ragaloon Yàlla. De ko wéetal. Dañ leen a jiital. Jiital ab teranga. Ilal jannati jëm àjjana. Jëm ak ñoom àjjana. Zumaran du muñ dey mbooloo. Ñu nekk ay mbooloo. Ndax barab yi ñu war a wàcc bokkuñu. Daraja yi bokkuñu. Hatta isa jaa'uha bu ñu dikkalee àjjana nag. Wa futihat te mbir moom hubbeef na. Abwaabuha ay buntam. Léegi nag ñoom buñ leen xooxee. Balaa ñoo dikk. Dañoo fekk ñi hubbi bunti àjjana yi. Da leen teeru. Ba bu ñuy xagsi rek. Dañ naan udxuluha bi salaamin aminin. Waaye du ne dañoo tëj. Bu ñu agsee ñu doog a tijji de. Ñoom bu ñuy dikk rek dañ leen a tijjil. Wa qaala dal di wax. Lahum ñaxal leen. Bu loolu xamee wa futihat abwaabuha. Daxaloo ñu dugg. Jawaab bi dañ ko asaf. Hatta isa jaa'uha bu ñu dikkalee àjjana. Wa futihat te bees na. Abwaabuha ay buntam. Rek ñu dugg. Loolu mooy jawaab bi dañ ko asaf. Wa qaala dal di wax. Lahum ñaxal leen. Xasanatuha bëkk néegi àjjana ya. Malaaka ya nekk àjjana. De teeru ña fay dem. Ak de leen dalal ak a teral. Ñooñ dañ leen naan. Salaamun aleykum. Asalaamun salaam aleykum yàlla nekk ci yéen. Tibtum tey ngeen. Yéen de ci sell ngeen. Ndax àjjana kenn du fa duggee tilim. Kenn du fa duggee tilim. Ki war a dem àjjana. Te xamee xàqi jàmbur. Balaa mu fay dugg. Dana tàggoog xàq ja. Bu dee lu mooy fay fay dana ko fay. Bu dee luñ ko fayal dañ ko ko fayal. Waa àjjana moom kenn du fa duggee benn kajam moom. Kenn du fa duggee benn kajam moom. Ne tibtum tey ngeen. Fa duxuluha tabbi leen ko. Kon seen kër ngoog dugg leen. Xaalidiina mbirum ngeen de wéy belci. Su ngeen xasee ba dugg nag. Da ngeen cee sax ba faw de. Bu mu neex ba ngeen foog ne léegi mu jeex de. Lu mu neex neexi daal. Xamal ne gën a neex rek lay doon. Wa qaalu ñi wax. Buñ duggee ba àggal nag dañ wax. Daxaloo mooy jawaab bi dañ ko xasaf. Ci la ñetti qaalu. Wa qaalu ñi wax nag buñ duggee ñoom waa àjjana. Ne alhamdulillah. Alladi sadaqana waadahu. Alhamdu mboolem cant lillah. Alladi mooy ki nga xam ne. Sadaqana dëggalal nañu. Waadahu dëxalam. Moom moo ñu digoon ne. Al imaanu. Ak alamalu saalih. Ku ci dundu. Su deexee. Dana ko yóbbu àjjana. Loolu mu digoon ñu. Gis nañu ko.
Wa awrasanaa, donnloo nañu. Alarda, suufa sàjjana. Jox nañu suufa sàjjana. Muy suñ dëkkuwaay bu xam ne moom gu dëgër lañ ko moom. Kenn du ko nangooti ci ñun. Nit mën na laa jaay dara, ba ca kanam mu xàcce ko. Nit mën na laa may dara, ba ca kanam mu nangu ko. Waaye ki nga doonee ci moom, la nga doonee ci moom du ko nangu mukk de, du ko nangu mukk de. Moo tax mu tuddee jox ji donn. Ki nga doonee ci moom, la nga doonee ci moom du ko nangu mukk de. Wala koy bàyyee ba faw de. Mu ne nii it noonu la de. Natabawwa'u, danañu wàcci. Xëy na minha doon na doy sax. Waaye il faut nag ñi jël li si misaaya teg ko ci barabu damir. Ndax itam nag ñi bara ñi bànneexu daal ci tudd gi ñu koy tudd. Layla min kunna am layla min al basari. Daanaka loolu la daal, layla min kunna am layla min al basari. Xam naa am hiya min al basari doon na xaw a doy, waaye nag na tur wa demee. Wala natabawwa'u, danañu wàcci. Minal jannati, ci àjjana. Haysu nasaa, fu ñu soob. Fu ñu bëgg a dem rek dañ fay dem. Wa ni'ma, baax na. Ajrul amilin, pay ak way liggéey yi. Wa tara, da nga gis su boobaa. Al malaikata, malaaka yi. Haafiina, ñu di way peeg. Min hawlil arsi, ci kaw ngay, min hawlil arsi, ci kaw ngay haras. Da ngay gis boo foofu ci àllaaxira, malaaka yi dañoo wër haras ci mbooleemi wàllam. Dañuy wër haras ci mbooleemi wàllam. Yusabbihuuna, mbir moom danañ sabbal. Boole kook de sabbal. Bihamdi rabbihim. Mbir ma ñooy lamboo sant seen borom. Wa àllaaxira, ba ñii dem hajjana dem hajjana, ñii dem safara dem safara. Malaaka yi borom bi da nga leen gis. Ñi wër haras ci mboolem wàllu gu nekk. Te buñ ko wëree ñoom ñëpp li ñuy wax mooy subhanallahi wa bihamdihi. Loolu la ñuy wax rek. Wa qudiya, xatteef, baynahum, diggante bindeef yépp. Bil haqqi, ci dëgg. Bu waana dañ xatte bindeef yépp. Te xatte bi tegee ci dëgg rek. Ñii jullit dem hajjana, ñii xéefar dem safara. Gis nga ko bu baax a baax. Foofu nag la yëf yi sottee nag. Foofu la yëf yi sottee nag. Suñ demee ba nga xam ne xatte nañ li ñuy xatte, kenn ku nekk lañ ko xatte mu ngi ko tegoo. Foofu la yëf yi sottee nag. Su ko defee ñii mottalee sant Yàlla liggéey bi boog. Ma ne waqiila, te waxee su boobaa ne alhamdulillahi rabbil alamin. Man naa am malaaka yee koy wax, wala keneen moo koy wax. Mu ne danañ wax loolu. Gis nga ko, wax na fi mu xatte mbiri bindeef yi ba yépp sotti. Mu tëjee ko alhamdulillahi rabbil alamina. Ba muy wax fi mu dooree mbiri bindeef yi, mu ngi ko dooree woon ci sant. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumati wan nuura. Xam foofu la ko dalee woon. Fi mu ne waqi alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xamee nañ ci ne majalisu zikri yi rafet na lool daal ñii ko tàmbalee sant Yàlla. Rafet na lool itam ñii ko ko tëjee. Xamee nañ ci loolu. Xamee nañ ci loolu, dégg nga. Wa qiila, waxees alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee saaru Zumar moom jeex na. Dañuy toxo.